في الهدى والمؤمنات ثم فيهم غدا ولجميع المسلمين في ارتخاء والمسلمات بزيادهم تخا.
من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، تقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، تبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. Mbokk déglukat yi, rajo Jant bi ci Touba lëkkaloo ceeñeeram ca Ndakaaru ñoo dellu si ak yéen ci seen émission Al Ilm wal Amal. Ci wàllu xarala gi Abdullahi Cissé moo fi féete, ci waxukaay gi seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem. Ñu dellu si ak yéen di leen nuyu nuyoo jullit ak moroom ma, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi sunu sang xalif général des Mourides Serigne Muxtaar, di ñaan ci Yàlla mu yokk ko kartan, waaye mu jàppale ko ba yéeneem mën a yegg ci kattan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Waaye di siyaare it sunu yeneen sang yi ne ci dëkk bi, di leen ñaanal ci Yàlla sunu boroom moom mi nga xam ne fu dara ne moo ko fa def, mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Loolu yomb na lool ci Yàlla, Yàlla na ko def, allahumma amin. Di jokk ak mbokk ci ñépp, waaye du nu def dara te siyaare wunu ñaari mbokk yu génn nañu àdduna ci jamono yi ci gannaaw. Kañ ciy jiital mooy Sëriñ Lamine Mbàkke mi nga xam ne doom la ci Sëriñ Aliou yi, di rakk ci borom kër gi muy Sëriñ Cheikh. Ñu ngi ko koy siyaare, di ko siyaare waa kër gi yépp, di ñaan ci Yàlla waaye juróom yu baax ya ak maamam ya gàttandu ko, jéggal ko te dolli ko dimbale te wuutu ko ci ak njabootam. Waaye ñi ngi siyaare it kook maam lay doon ci moom, moom itam bis ni ki tey ajjuma ji lañ ko doon denc, muy soxna Ummi Mbàkke moom sëñ Afe, nekkoon fële ci Daaru Salaam. Moom itam ñu ngi koy siyaare sëriñ Xaadim Ka ak mbooleem mbokk yi nga xam ne yépp nekk nañu foofu. Bis ni ki tey di ajjuma lañ ko doon denc, ci dibéer ji lañ ko ñaanal. Ñu ngi koy ñaanal rekk moom itam ak njëggal ak it mag ñu baax ña gàttandu ko, sunu boroom dugal ko ci àjjana ja gën a kawe, te it may nu xol bu nu ko muñe ak mbooleem koo xam ne am nga fi mbokk mu jiitu. Ñaan googu ñi ngi ñaan Yàlla mu dugal ci ñi jiitu ñi nekk barsàq ñépp, te boole nu dimbale gën noo teg ki yoon wi nga xam ne mooy taxa yegg fa nu jëm, yegg fa Yàlla bëgg nu dem fa, muy as-siraatal mustaqim. Kàddu Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom nga xam ne moom lañ doon déglu léegi lu jiitu ñuy toog, kàddu la gu am solo, kàddu la gu dëggu, kàddu la gu pas-pas dana ci feeñ. Waaye noonu mu ko waxee rekk la, jàmm li koy jur mooy bàyyente xel, bàyyente xel. Jàmm li koy jur mooy di bàyyente xel. Ñi nekk ci kaw suuf ñépp dañoo war a bàyyente xel. Ñi ciy nit nga xam ne yi ci des Yàlla tàggatal na leen ko bañ sañ koo jëfandikoo, Waaye dañ ko war a jëfandikoo rek ci seen njariñ. Nit ki wërta yàq garab yi, wërta yàq gàncax gi, wërta yàq it rab yi, waru fa yàq dara. Sañ-sañ bi ko ci Yàlla may it sañ-sañub jëfandiku la ci anam gu dagan, waaye du sañ-sañub saax-saaxee. Gannaaw nag ñi ngi koy sant mu bañ a yàq gàncax gi ak yeneen yi nga xam ne ñoo bokk na ci jaww ji te Yàlla tàggatal ko ko, rawatina moroomu doomu aadama mi nga xam ne ñoo bokk sañ-sañ, ñoo bokk lu leen Yàlla may, ñoo bokk ak jagle. Yàlla bu bëggee nit ki bàyyi xel rab yi, bëgg nit bàyyi xel garab yi, gàncax yi ak mbooleem yi ne ci suuf tañ tàggatal ko mu sañ caa jëfandiku ci anam gu dagan. Gannaaw yooyu la bëgg mu bàyyi leen xel, di wax ak a def lu leen tax a gën a yéwén, rawatina doomu aadama bi nga xam ne moom ñoo bokk nekk ci suuf. Loolu moo tax sunu boroom, loolu moo tax lislaam dinay lislaam, diine ji Yàlla mujjee yónnee ci kaw suuf, di diine ju fonk lool ak dëkkandoo. Ak bu ñu waxee dëkkandoo lépp ci la, waaye ka gën a tax ñuy wax mooy nit. Dëkkandoo garab yi ci lañ, dëkkandoo yi geneen gàncax yi ci lañ, dëkkandoo rab yi ci lañ, jaww ji yépp nit ki daa war a fexe bay def lu koy tax a defar tey wattandiku lu koy yàq. Waaye nag dëkkandoo bi gën a jege nit, gën a am àq, gën a mat a bàyyi xel, mooy dëkkandoo bi nekk nit ni moom. Dëkkandoo bi nekk nit ni moom. Moo tax sunu boroom wax ci ay yooni yoon, wax ju am solo, wax ju ñor xomm. Waaye sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom tam wax ji wax ju am solo, wax ju ñor xomm, wax ju dana gën a leeral li ci Yàlla wax, ndax moom moo gën a xam waxi Yàlla ku dul moom sayyiduna Muhammad. Waaye dana feddali waala it wax jooja, dana ko fàttali. Kon sunu boroom wax na ci alquran, Yàlla wax na ci alquran ay yoon ñu bàyyi xel dëkkandoo yi nga xam ne ay nit lañ ni nun. War may dëkkandoo ak ay àqam, dëkkandoo bi jege ak bi sori, yooyu yépp diine lislaam leeral na. Waaye boo demee ci alquran am na ci aaya boo xam ne moom dong boo ci yemoon dana doy ci nga dëgëral ne Yàlla dafa bëgg ku bàyyi xel àq yi. Sunu boroom wax na ci suuratu Nisaa laaya 36: a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a, wa bil walidayni ihsanan wa bidhil qurbe wal yataame wal masakini wal jaari dhil qurbe wal jaari al junub wabni sabil. Boo demee ci aaya boobu, ay mbir rekk la fi Yàlla lim, muy mbir yoo xam ne mbir yu ko ñor la, mbir yu ko yitteel la. Noonu mu tegalee mbir yi, noonu rekk la mbir yi tegaloo, noonu la nekke priorité. Gis nga, moo tax mu jiital ci ibaada. Yàlla daa bëgg nit ki njëkk a bàyyi xel ne dañ koo bind ngir mu jaamu, ngir mu jaamu boroomam, ngir mu jaamu boroomam. Moo tax mu ne wa abdullaha, te jaamu ga dafa am na ko Yàlla bëgge. Ah, waroo caa jox kenn lu moomut wala lenn, kenn wala lenn waroo ko jox ci jaamu gi lu moomut. Jaamu gi lépp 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 kenn rekk ko yooyu mu Yàlla. Loolu moo waral mu tekke wala tushriku bihi shay'a, na ngeen jaamu Yàlla képp te bañ koo bokkaale ak kenn wala lenn. Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Ci mbirum Yàlla moom foofu rekk doy na ci. Jaamu leen ko, na ngeen jaamu Yàlla te bañ koo bokkaale ak kenn wala lenn. Lu mu ca teg, mu tekke nag koo xam ne moo ci moom dong moo ci war a tege. Ndax bu ñu seetee nit ku nekk lañ def ci yow gannaaw Yàlla, ñii ñu kii ci Yàlla teg moo ëpp lu mu def ci yow, muy ñaari waajur. Moo tax mu ne wabil walidayni, wabil walidayni. Waaye waxul rek wabil walidayni, ndax kon day mel ni jaamu gee mu sant ñu def ko Yàlla te bañ ko bokkaale kenn ak lenn, moom lañ ko sant ci waajur. Moo tax mu leeral li war sa digganteeg sa waajur, Ngir jaamu gi denc ba set ci wicc, jaamu moom Yàlla rek a ko yeyoo. Moo tax mun wabil walidayni ihsaana, wabil walidayni ihsaanan. Way jur li la war ci moom mooy nga rafetal, waaye la la war ca Yàlla mooy nga jaamu ko te sellal jaamu ga, bañ caa boole kenn wala lenn. Mu leer nañ, li la war ci Yàlla mooy jaamu ko te bañ caa boole kenn wala lenn, sellalal jaamu gi. Waaye la la war ca say waajur mooy nga rafetal. Lan mooy rafetal? Rafetal mooy safaanu ñaawal. Lépp lu ñaaw ku ko def yaa ngi ñaawal. Boo wattane koo def lu ñaaw tey def la jàkkaarloog ñaaw muy rafet, kon yaa ngi rafetal. Safaanu ki rafetal mooy kiy ñaawal, safaanu ñaaw mooy rafet. Kon lépp loo xam ne gis nga ne ñaaw na, dee ko wattandiku ci sa àqi waajur, ndax lool la la Yàlla sant. Te jaamu gee kat, jaamu gee mu wax ne dee leen jaamu Yàlla te bañ ko bokkaale kenn wala lenn, lépp lum santaane waat ci biir jaamu gi lay dugg, lépp lum santaane waat ci biir jaamu gi lay dugg. Moo tax ba rafetal ak sa waajur, rafetal ak say waajur day dugg ci jaamu Yàlla gi. Mu tekke wa bisul xurbee, ak ñi nga xam ne da ngeen a am ak mbokk ak xaraabatu, maay moo de mbokk, moo xam nu mbokk mbokke rek. Ki nga xam ne da ngaa am ak xaraabatu ak moom mu di mbokk, nay mbokkuk ndey, nay mbokkuk baay, maanaam mbokkuk geño wala mbokkuk meen, ñooñu ñëpp boo rafetalee ak ñoom, ni nga war a rafetale ak say waajur, xamal ne yaa nga ca la Yàlla santaan ñu def ko muy jaamu ko, ndax yii dafa dugg ci jaamu Yàlla, yii daa dugg ci jaamu Yàlla, yi jaamu gi li ci Yàlla teg lépp day dugg ci jaamu gi. Waaye nag jaamu ga yañ ca gën a settee mooy ya Yàlla sant nga di ko ko defal, nga di ko ko defal. Waaye lim la sant it ci sa waajur ci jaamu gi la, yim la sant ci ñi nga amal ak xaraabatu mu di mbokk ci jaamu gi la. Mu tekki nag wala yataamee, wala yataamee muy ay jirim. Jirim mooy ku ñàkk ay waajur wala mu ñàkk benn ci ñoom lu jiitu muy masoor, lu jiitu muy àgg ci ati masoor. Boo ñàkkee ndey wala nga ñàkk baay wala sax ñoom ñaari ñépp te àggugoo ci ati masoor, xamal ne dugg nga ci buntub yataamee. Dañoo war a rafetal ak yow niñ war a rafetale ak ki ñu amalu mbokk, war ko rafetale ak waajur, ku ci nekk ak la nga séq ak moom. Rafetal gi ñépp a ko bokk, waaye ku ci nekk ak na ngay rafetale ak moom. Mu teg ca masaakin. Masaakin manees na ko tënk mooy képp ku néew doole, képp koo xam ne loxoom jotul digg gannaawam. Ci waxin, képp koo xam ne loxoom jotul digg gannaawam, kooku ci ñi néew doole lañ koy boole, ci ñin bëgg ngay rafetal ci ñoom, di leen jàppale ci taxawaay, ci wàllu koom, ci lay bokk. Mu tekke nag ki tax ñu doon wax, muy dëkkandoo bi nga xam ne da ngeen a bokk dëkk bu noppi, waaye am mbokku geño wala mbokku meen, muy xaraabatu ga ñu waxoon. Ak dëkkandoo bi nga xam ne da ngeen a dëkkandoo rek, waaye bokku leen leneen lu dul fi ngeen dëkk. Mu tekki Ibnu sabil. Ibnu sabil mooy ku jóge fa mu dëkk di doxe farata, feeg muy ñëwaat këram, Ibnu sabil lay tudd. Fépp fu mu fi jaar dañoo war a rafetal ak moom, dimbale ko, defal ko, jàppale ko ba mu jóge foofu. Boo seetee juróom-ñett ñii nga xam ne wala juróom-ñaar ñii nga xam ne ñoom la sunu borom lim, gannaaw bu mu ñu feddalee, bu mu ñu fàttalee jaamu gi ñu ko war a jaamu, mu teg kenn dañoo war rafetal ak ñii, dugal rafetal gi ci biir jaamu gi. Ñooñu bu jullit yi sàmmonte woon ak ndigal yi Yàlla santaane, kon kenn benn ronkoñ kon du génn, kon ñëppay bég, ñëppay sant, ñëppay bég, ñëppay sant. Waaye lii nag ñu def ko ñu bañ koo def mooy li nga xam ne moo war, mooy li war. Loolu ci Alxuraan, loolu ci Alxuraan la ñëw. Yàlla nag bu waxee Ay waxam bu dee digle def rekk la sant, waaye bu dee lu ñu tere bàyyi rekk la sant. Te yii ñu fi wax yépp Yàlla moo ko digle, Yàlla moo santaane ñun ñu di ko jaamu moom dong te bañ koo boole kenn wala lenn, maanaam ñu sellal jaamu gi, jaamu Yàlla te sellal jaamu ko mooy bañ caa rax lu ca bokkut, sellal ko. Lu ca bokkut mooy nga defe ko nu mu bëggut wala nga boole ko ak keneen wala ak leneen. Kon loolu Yàlla lu ñor Yàlla la, moom la njëkk a lim. Waaye nag mu teg ca lii tax nit ki ak dundam gën a am njariñ, lii tax ak nekkam ci kaw suuf gën a am njariñ, muy rafetal ak ñi ko Yàlla jaarale, muy ay waay juróom, waaye mu rafetal ak ñi bokkal, moo xam nu mu bokkee ñoom, nay mbokk geño wala nay mbokk meen. Waaye mu rafetal ak ñi nga xam ne dañoo bokk na ci suuf waaye ñu ñàkk ay waajur te nekk gu ñu ku mën a dem ak seen bopp, muy ay jirim. Waaye mu rafetal ak ñi nga xam ne ñoo bokk nekk ci kaw suuf waaye Yàlla dafa dogal mu néewal seen wërsëg. Waaye mu rafetal ak ñi nga xam ne dafa dëkkandoo ak ñoom ba noppi bokk ak ñoom lu jiitu dëkk gi. Waaye ña nga xam ne dañu dëkk te bokkuñu dara it mu di leen bàyyi xel. Waaye di bàyyi xel ku tumuranke koo xam ne nekkul këram te farat tey doon koy dox farata, comme niñ ko waxee Ibnu Sabil. Yii règle la boo xam ne lépp lu baax lu nit ki di def mi ngi ci biir. Boo defee safaan ba nag lépp lu ñaaw kon yaa ngi ca biir, yaa ngi ca biir. Hein, Seydina Jibril alayhi salaam waxoon naa ne sallallahu alayhi wa sallam ahadisam yi muy ay waxtaanam mooy leeral alquran, moom moo dégg alquran ci anam goo xam ne kenn déggiwu ko noona, ndax moom la Yàlla doon yebal, moom la Yàlla doon yebal Seydina Jibril ci moom mu di ko wax aaya yi. Kon ko moo ko gën a dégg ñépp. Moom ci ni Yàlla santaanee ñu rafetal ak dëkkandoo. Seydina Jibril nee na Yàlla yemu ci, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla yemu ci, maa ngi jéggulu, yemul rekk ci wax ko fii bàyyi, waaye da cee boole woon yoon yu baree baree bare. Seydina Jibril di ñëw di ko fàttali, di ko fàttali dëkkandoo. Mbokk yi, dëkkandoo lu am solo la, ndax dëkkandoo daanaka mooy lépp. Dëkkandoo mooy léppi nit ki, mooy léppi nit ki. Boo jubóog moom, maslaak moom, laamisoog moom, jàmmoog moom, jàmm day daal di ñëw. Waaye leneen lu fa xew mën naa jur leneen. Loolu moo tax alquran àddu ci. Waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na Seydina Jibril ñëwal na ko ay yooni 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 yoon di ko fàttali àqi dëkkandoo. Ba àgg na ci nee na bu ñëwoon bis ne ko bu nit faatoo bu ñuy séddale alalam ay dëkkandoom danañ ca am wàll. Nee na bu Seydina Jibril ñëwoon bis wax ko ko du ko bett, du ko bett, ndax loolu dong la ko waxut. Waaye lu nekk wax na ko ci mbirum dëkkandoo, fonk gu ko Yàlla fonk, bare gu ay àqam bare na ko ci nit ki, ak lor gu nit ki mën a loroo ci moom, waaye jariñu gu mën a jariñoo ci moom. Nee na mës ñëwul daal ne ko dana am wàll ci miraasum nit ki, loolu rek la ko waxutoon, te nee na bu ko waxoon du ko bett, du ko bett. Kon dëkkandoo gi noonu, ku ko fonk fonk sa bopp, waaye ku ko sàggane sàggane sa bopp. Boo demee ci sunna nag, sunna ba tey mooy hadis, mooy dundu yonente bi, mooy waxtaan yonente bi. Sunna mooy leeral lan mooy dëkkandoo. Buñ ne dëkkandoo mooy koo dëkkal, waaye ndax ñi nga dëkkal ñëpp ñoo bokk am ay xaq ci yow? Déedéet, àq yi ëppante na, ndax mbokk yi ëppante na. Kii mën ngaa bokk ak moom lii, kii nga bokk ak moom lii ak lee, keneen nga bokk ak moom lii ak lee ak lële. Ah, ki nga bokkal menn mbir képp ak ki nga bokkal ñaari mbir képp seeni xaq du tolloo, waaye ka nga bokkal yu bari it ba tey mooy ëpp ay xaq ci yow. Loolu moo tax ñu ne dëkkandoo ñetti xaaj la. Dëkkandoo ñetti xaaj la. Ki am ci yow benn xaq képp, ak ki am ci yow ñaari xaq, ak ki am ci yow ñetti xaq. Ki am ci yow benn àq mooy ki nga xam ne bokku leen ci wàllu geño, bokku leen ci wàllu meen, bokku leen it diine, waaye da ngeen a bokk rek fu ngeen dëkk, ab koñ, ab quartier wala dëkk.
Waaye bokku leen leneen. Kooku mooy ki am ci yow benn xàq, muy àqu bokk ngeen bokk ab koñ, loolu rek moo leen boole. Keneen a ngi koo xam ne bokk ngeen ci wàllug baay wala ngeen bokk ci wàllug yaay, te terewul yéen a bokk dëkk ci koñ bi. Kooku ëppalee na kee beneen àq. Bu kee nga xam ne bokku leen diine, koñ bi dong ngeen bokk, bu amee ci benn àq, ki am na ñaari àq. Waaye am na keneen koo xam ne yéen a bokk diine ji, diine ju ngeen nekk, nga dib jullit mu dib jullit, waaye yéen a bokk koñ bi, nga xam ne lu xew sa kër mën na faa njëkk wala mu bokk ca ña fay njëkk. Yow it lu xew sa kër mën na faa njëkk wala mu bokk ca ña fay njëkk. Ñaari àq, waaye nag ngeen bokkati ci wàllu ndey wala ci wàllu baay. Bokk ngeen kon ak ci seenu mbokk, bokk ngeen benn diine bu ngeen di jaamoo Yàlla, waaye bokk ngeen benn koñ bu ngeen dëkk. Kooku am na ñetti xàq ci yow. Kon booy seet nit ki daanaka ñi ko wër ñépp, kon lum tuut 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 da nga bokk ak ñoom benn àq, da nga am ci ñoom benn àq ba war a sàmm, muy àqi dëkkandoo. Ngeen bokk dëkk ci koñ bi, mooy ki nga xam ne da ngeen a bokk koñ bi, waaye yaa ngi ci diine ji, mu nekk ci beneen diine. Te loolu yaakaar naa ne dëkk bu mel ni suñu dëkk bii muy Touba mën na fee bañ a bari. Ñaare yi ci ëpp ci ñi fi nekk ñoo bokk diine ju ñuy jaamoo Yàlla. Kon ki nga bokkal diine bu ngeen di jaamoo Yàlla, bokkati dëkk ci koñ bi, bu ngeen bokkul ci genn wàll, wàllu gañ wala wàllu meen it, am nga ñaari mbir, ñaari àq yoo war a sàmm ci moom. War ngaa sàmm àqi diine jooju ngeen bokk, waaye war ngaa sàmm ci moom àqi bokk dëkk benn koñ. Lu mu tuut tuut, ki nga dëkkal ci Tuubaa gi am nga ci moom ñaari àq: àqi bokk benn diine, waaye àqi bokk benn koñ bu ngeen dëkk. Loolu ab xadiis la boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo leerale, gannaaw bu mu leeralee fonk gu Yàlla fonk na ko àqi dëkkandoo, ak war guñ ko war di sàmm, ak fàttali gu ko Seydina Jibril daan fàttali, ba bu ñëwoon ne ko dëkkandoo dana donn dëkkandoom, mbokk dëkkandoom du ko bett. Gannaaw bi nag la ñëw nag, yemul foofu, mu leeral dëkkandoo ñaata xeet la, muy ñett. Kon masha Allah, ni ma ko waxee woon, moom am njàngaleem bokkut ak alxuraan, waaye da koy leeral, da koy gën a leeral bañ gën koo xam, gën koo mën a dund. Moom moo ñu xamal ne dëkkandoo ñetti xaaj lay doon, ñetti catégorie la. Ki am benn àq ci yow mooy ki nga bokkal koñ bi rek. Ki am ñaari àq, yéen a bokk koñ bi waaye yéen a bokk diine ju ngeen di jaamoo Yàlla. Ki am ñetti àq, yéen a bokk koñ bi ak diine ji, waaye bokkaat ngeen ci wàllu geño wala ci wàllu meen. Ba tey ci sunna wala ci sharia, ndax lii soxna su tedd di soxna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sayyidatuna Aïcha, moom itam indi na wax ju dana gën a leeral dëkkandoo. Maanaam moo indi wax joo xam ne ci la ñuy xam ak dëkkandoo fan mooy limite yi, fan la yem. Maanaam sa kër, ñi nga xam ne ay dëkkandoo lañ ci yow, di sa mbokk yi dëkkandoo, nga war a sàmm ci ñoom benn àq lum tuut tuut wala ñaar wala ñett. Sayyiduna Aïcha nee na mooy 40 kër yi la wër ci wet gu ne. 40 kër yi la wër ci wet gu ne, kër gu ci nekk am na ci yow, am nga benn àq boo war a sàmm ci moom, muy bokk dëkk ci koñ bi. Ki nga bokkal diine war ngaa sàmm ci moom àq boobu ak àqu diine ji. Ki nga bokkal geneen mbokk war ngaa sàmm ci moom àqu diine ji, àqu dëkkandoo gi ak àqu boobu nga xam ne yokk na ci, muy mbokk gi ci gaño wala mbokk gi ci mel. Kon loolu kon lu mat a xam la. Mu des nag nan naka la ñuy rafetale ak dëkkandoo. Loolu daanaka xawut a jar a wax, ndax lu yomb la, lu yomb la pour nit ki xam Bu bëggee rafetal ak dëkkandoom naka lay doxale? Waaye nag ci lislaam lépp lu alquran wax moo gën lu mu waxut, moo gën a leer. Lu Seydina Muhammad wax moo gën lu keneen wax. Waaye nag jullit bi bu sañee, bu mënee jëli la alquran wax, tekki la yonente bi indi, leerale ko ko, day daal di am cëslaay bu dëgër boo xam ne dana ca mën a yem. Kon dëkkandoo ma nga ne nangami xeet la am, mooy ñett. Limitam ci sa kër mooy 40 kër ci wet gu ne. Waaye nag naka la ñuy rafetale ak dëkkandoo? Sallallahu alayhi wa sallam nee na moom dafa jël mbir yi wéer ko ci kem gëmum nit ki. Ndekete képp koo gis muy sàggane àqi dëkkandoo, di leen bañ a bàyyi xel, yemale ñu bég ak ñu mer, kooka ndekete bu ñu sukkandikoo ci waxe Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ak gëmam Yàlla moo manqué. Maanaam kooka ak gëmam dëgërut. Ndax yonente bi nee na ku gëm Yàlla, gëm ne Yàlla moo bind, moo moom, moo sañ, te dana wéet ak jaam bi bis atte ko ba mel ni moom dong la bindoon. Nee na ku gëm yooyu, te yooyu defe naa ñépp war nañ koo gëm. Ku ne war naa gëm ne Yàlla rekk a bind, Yàlla rekk a moom, Yàlla rekk a sañ. Te it ka njëkk a bind, kam njëkk a bind ba ci ki mujj a bind, ku ci nekk Yàlla dana wéet ak yow, atte la ci sañ-sañam, ba nga jàpp ne yow dong la doon teg bët, yow dong la doon xool, yow dong la doon fuglu. Yonent bi nee na képp koo xam ne gëm nga yooyu, na ngay teral sa dëkkandoo te bañ koy toroxal. Teral mooy safaanu toroxal. Yonent bi nee na man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim, fal yukrim la wax. Karaama, karaama mooy teraanga, teraanga mooy safaanu toroxtaange. Kii teralaate moom du toroxal kenn, du merloo kenn, du gàddu àq kenn, du gêner kenn. Kooku moom day teralaate, lu baax la am, teraanga la am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki nga xam ne moom la Yàlla wax ñu di ko déglu, di ko roy, ki nga xam ne Yàlla moo ko xool ba mu doy ko ci jaam ñi, mu tànn ko, yónni ko, ne lu mu wax maa ko wax, lu mu wax maa ko ko waxloo, moom du waxe bakkanam. Yonent bi Yàlla nee na kii kat du waxe bakkanam, lu mu wax maa ko ko waxloo. Yonente boobu nee na ku gëm Yàlla, gëm ne Yàlla rekk a bind, Yàlla moom, Yàlla sañ, gëm ne dana wéet ak yow bis àtte la ba nga defee ne yow dong la doon xool, nee na ku gëm yii fal yukrim jaarahu, nay teral dëkkandoom te bañ koy toroxal. Lemal benn baaraam muy benn. Foofu dafa wax ne nanga ko teral. Teral nag mooy safaanu toroxal. Maanaam dee ko teral mooy bul fexe ba di ko gaañ, bul fexe ba di ko yàqal, bul fexe ba di ko naqaral, bul fexe ba di ko fitnaal, bul fexe ba di ko yee guddi wala bëccëg, bul fexe ba di ko fatanxal, di ko indil ay fitna. Loo yooyu loo ci def rek yaa ngi koy toroxal. Te yonent bi nee na ku gëm Yàlla, gëm bis penc, deel teral sa dëkkandoo te bañ koy toroxal. Waxaat na feneen ne baat bee Yàlla jëfandikoo woon, ne wabil waalidayni ihsaanan, ba boole ci dëkkandoo. Seydina Muhammad jëlaat na baat boobu ne ku gëm Yàlla, gëm bis penc, gëm ne Yàlla dana wéet ak jaam bu nekk àtte ko, ku gëm yooyu, mu teg kene fal yuxsin, fal yuxsin. Fee dafa waxoon fal yukrim, fii mu ne fal yuxsin ila jaarihi. Fee dane woon nay teral dëkkandoom, fii mu ne nay rafetal. Gis nga, teral ak rafetal benn rekk la. Kiy teral dëkkandoom mooy kiy rafetal tey wattandikoo ñaawal. Ki nga xam ne buy ubbi rajam da ko ubbi ba mu neex, kooka ku ne xam na ne rafetalu. Ki nga xam ne saa su bëggee tëgg daal di tëgg ba mu neex ko, kooka rafetalu. Ki nga xam ne buy wax day yuuxu ñépp di ko dégg, kooka rafetalu. Ki nga xam ne fu mu toll day lor dëkkandoom ci alalam ak ci njabootam ak ci deram, Kooka ku ne xam na ne kookay rafetalu, kooku day ñaawal. Te yonente bi nee na ku gëm Yàlla, gëm bis pénc, gëm ne lu waaye def danañ la ko won ne la lii yaa ko def te doo mën a miim, na ngay teral sa dëkkandoo. Mu waxaat feneen ne na ngay rafetal jëm ci sa dëkkandoo, jëm ci sa dëkkandoo. Kon teral, képp ku bëgg a dugg ci bunt bii di teral, del terle tey bañ di torox, tey bañ di toroxalaate. Waaye ku bëgg a dugg ci bunt bi del rafetal tey bañ di ñaawal. Kon li war ab jullit mooy terle, li war ab jullit mooy di rafetal tey wattandikoo ñaawal ak di toroxalaate. Ñi ngi doon wax nag baat boo xam ne moom itam sallallahu alayhi wa sallam, jàngalekat bu mag boobu nga xam ne Yàlla nee na du waxe bakkanam te lu mu wax maa ko ko waxloo, ñëw na ci baat boobu nga xam ne wax nañ ko ay yoon, muy àqi dëkkandoo. Moom dañ ko mas a laaj, donte bu ñu yemoon ci terle, bu ñu yemoon ci rafetal, ku nekk da nga daal di xam lu la war sa diggante ak ki nga dëkkal. Mooy lan? Mooy nga di ko teral te di ko moytoo toroxal, mooy ngay rafetal jëm ci moom tey moytoo ñaawal. Waaye beneen wax a ngi bu gën a leer boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafay faram fàcce, dafay leeral yi war yépp ci nit ki ak kam dëkkal. Bañ ko laajee lan mooy àqi dëkkandoo ci kim dëkkal, dafa wax ne àqi ku ne ci ak àqi ku nekk ca ka nga dëkkal mooy su la lebee nga lebal ko. Su la lebee, waxul su la lebee soo amee, déedéet, dane su la lebee nga lebal ko. Su la lebee te amoo, da nga ko war nag waaw xaar ma muñal ma fekk ngoon, daa dem wuti ñëw lebal ko. Kon benn ngi noonu, koy rafetal noonu lay def. Ki yaakaar, ki gis ñu bari, xam ñu bari, xelam dem ci ñu bari, waaye mu seppi la ci ñëw sant la dara, soxlaam leb la, kooka boo bëggee rafetal, même boo yorut da nga ko naan waaw danaa fa yónnee léegi, wala maa ngi ñëw, wala demal ba ci kanam nga yónnee waat. Fekk yoroo nga dem lebi ñëw lebal ko. Moo tax mu ne su la lebee nga lebal ko. Waaye mu tekke su sàkkoo ci yow ndimbal, ak ndimbal lu mën a doon, ak anam gu mu sàkkoo nga dimbale ko, tegu ca it soo ko mënee daf caa teg rek nga dimbale ko. Kon su la lebee nga lebal ko, waaye su sàkkoo ci yow ndimbal nga dimbale ko, nga dimbale ko. Mu tekke ne su woppee nga seeti ko, su woppee nga seeti ko. Waaye su amee ci yow lenn loo moom wala nga yor ko mu soxla ko, nga jox ko. Wa in ihtaaja a'taytahu, lépp loo yor tam soxla ko nga jox ko. Su fekkee yittewoo na la, maanaam këram wala ci menn mbir mu nekk, nga fekk ko ca taxaw ca taxawaay ba muy séentu ca yow. Maanaam dafa mel ni yi ngay dégg am na ci yu duggante, waaye buñ ko doon faram fàcce da nga xam ne benn ci bokkut ak moroom ma. Ndimbalul xel am na, ndimbalul alal am na, ndimbalul existence ñëw teew ak sa jëmm am na. Ki nga dimbale ci teewal ko, teewal ko ànd ak moom, mu fu mu taxaw nga taxaw, bokkut ak ka nga làmb poosam jox ko, bokkut ak ka nga wéet ak moom dolli ko ay xalaat. Ku ci nekk ci ñoom da nga ko dimbale, waaye ndimbal yi ñoo bokkut. Loolu moo tax mu jëfandikoo istaanaka wala ihtaaja wala iftaqara. Waaye neen daal su la lebee nga lebal ko, su sàkkoo ci yow ndimbal nga dimbale ko, su woppee nga seeti ko, su la aajoo ci beneen aajo bu mën a doon nga jox ko aajo jooja. Waaye su la yittewoo it nga fexe ba mu jot la. Mu teg ne bu fekkee am na xewu jàmm nga ndokkeele ko, su amee xewu jàmm nga ndokkeel ko, waaye su amee xew leneen it lu dul jàmm, beneen dogal dikkal ko, nga dem Nga dem dëfali ko, nga dem dëfali ko. Xam nga yii mooy yiñ séq ak dëkkandoo buy dund. Dëkkandoo bi fekk mi ngi dund, yii rek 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 nga ko mënal. Su la lebee nga lebal ko, su sàkkoo ci yow ndimbal nga dimbale ko, su woppee nga seeti ko, su la aajowoo nga teew. Su la aajowoo nga teew. Waaye su ko dara dalee xewu jàmm nga ndokkeel ko, ñaanal ko. Waaye su dee xew ab nattu nga dem defal ko, muñ loo ko. Yii moo lay war ci moom fekk mi ngi dund. Waaye nag bu faatoo balay gën a war ci moom, balay njëkk a war ci moom, nga xam ne mooy nekk seenu tàggutoo, mooy nga ànd ca rob ba. Wa in maata ittabaata janaasatahu, su faatoo nga ànd ca denc ba. Lii dëkkandoo boo ko defal wàccoo nga ak moom. La ca des rek mooy nga di ko ñaanal bu sa xel demee ci moom. Ah, bu fekkee ba muy dund daa nga ko lebal bu la lebee, di ko dimbalee bu sàkkoo ndimbal, di ko seeti bu woppee, bu la soxlaa nga teew. Ah, bu ko dara dalay xewu jàmm nga ndokkeel ko, bu dee xewu nattu nga defal ko, ba mu faatoo te nga man ko nga fexe ba dem ca denc ba, wàccoo nga ak moom. Li ci des mooy bu sa xel demee ci moom nga ñaanal. Kon mbokk yi, dëkkandoo li muy am am solo, li muy nekk nekk lu Yàlla fonk, li muy nekk nekk lu diine def muy farata, muy lu ñor xomm, yi ci war nit ki yu yomb la, yu yomb la, mooy yooyu rek. Mooy yooyu. Bu fekkente ne def nga yooyu, bu sa xel demee ci moom nga ñaanal ko, boole ca aw nitam nga di leen nemmiku. Te aw nitam it bu fekkee ba léegi yéen a ngi bokk dëkk, àq ja kooka amoon am nañ ko ci yow, tax dëkkandoo la lañu ba tey. Kon diine lislaam masha allahu bàyyiwul dara. Kii yow miy déglu, jàppal ne lii ñuy wax ci téereb Yàlla bi lañ jële lii muy alquran, wala ci waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la Yàlla tànn doyloo ko, yónni ko ci jaam ñëpp ñëpp ñëpp, ah, ne lu mu wax maa ko ko waxloo te moom du waxe bakkanam. Àgg na ci sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana moom itam daana waar mag ñam nekkaloon, maanaam ci beneen baat saxaaba yi, waaye daana waxtaan ak mag ñam nekkaloon, di leen waar, di leen gën a feddalil àqi dëkkandoo. Nee na boo soppee sax sa cin, benn bis nee na leen ku ci soppi sa cin, ku ci soppi sa cin, bu ca say dëkkandoo xajee na nga leen tibbal. Ah, moo xam da ngaa am gan, moo xam da ngaa xew la dara, wala da ngaa am rek xéewal rek, soppi sa cin, reyum xar, wala nga togg loo xam ne daal daa woo togg li bis bépp, bis bu nekk, na nga fexe ba koo mën a wooy na nga ko wooy, koo mënta wooy nga tibbal ko. Muy lu am solo. Lii ko képp koy doxaleeg moom nii dana la teg fu mu tegul kenn, te loolu rek mooy indi jàmm, loolu mooy tax pénc mi naat, pénc mi neex, ku ci nekk am ak kóolute ci sa moroom ak ci sa njaboot, kóolute ci sa jëmm ak ci sa njaboot, yemale sa nekk sa kër ak sa bañ faa nekk, ndax da lay wóor ne ñii nga nekkal ay nit yi jàmm lañ, jàmm rek la ñuy def, moom la ñuy wax. Nee na daal boo soppee sax sa cin, boo soppee sa cin, na nga fexe ba ña nga mën a woo nga woo leen ñu añ si, ña nga mënta woo nga tibbal leen. Waaw, loolu lu am solo. Noonu la lislaam bëggee nit ki nekke ko ak dëkkandoo. Safaan ba nag, lor dëkkandoo, Yàlla nanu ci Yàlla musal, lu ñàkk solo la, lu bari àq la, lu bon la, lu mën a yàq ak dund la. Mooy Yàlla la goo xam ne ak mooy Yàlla ëpp. Am na menn mag ki mag yi ci mag ñi nekkoon ak yonente bi, mi ngi tudd Abdullah Ibnu Mas'ud. Benn waaye dafa ñëwoon di ko jàmbat benn dëkkandoom boo xam ne daal moom daal wax dëgg Yàlla moom daal du nitu jàmm daal, moom daal day jooyloo ay goneem, day Da koy lor ci jëmmam ak ci alalam ak ci léppam. Moom daal ku dëkk ak moom ku ne xamal ne noppi nga nekk ci jàmm. Jàmbata jàmbat ba mu daaneelee Abdullah ibn Mas'ud, nga xam ne yarub yonente bi la yor, ne ko sa dëkkandoo boobu ngay jàmbat ci noonu mu mel, jikkoom yu ñaaw yooyu, li ma lay dénk te di la ko dolli mooy su fekkee moom dafa tànn di mooy Yàlla ci yow, fexeel bay jaamu Yàlla ci moom. Sa dëkkandoo boobu ak noonu mu mel, jikkoom yu juunu yooyu, su fekkee moom dafa tànn di mooy Yàlla ci yow, tànnal yow di jaamu Yàlla ci moom. Wax ju réy ji mag mu màgg mu nekkoon ak yonent bi muy Abdullah ibn Mas'ud moo ko wax. Kon fi liñ ci war a seetlu mooy jëfandikoo na ñaari baat: jaamu Yàlla, mooy Yàlla ci yow, jaamu Yàlla ci moom. Dafay yemale kiy ñaawal jëm ci dëkkandoo bi, dafa yemale la muy def ak mooy Yàlla, waaye dafay yemale ki nga xam ne bañ na koo topp, di ko jéggal, di ko baal, bañ koo faale ci loolu mu koy def di ko lor, dafa jàppe loolu mu di jaamu Yàlla. Te axanaam la kee di def kay lore, lor sa dëkkandoo ak mooy Yàlla la. Loolu Abdullah ibn Mas'ud loolu mu jàpp looloo am, lor sa dëkkandoo ak mooy Yàlla la, ni ki mooy Yàlla yépp, ni naan sàngara mel, njaaloo mel ko, lor nit ki ci anam jël alalam mel ko noonu la lor ko ci geneen anam gu mën a doon yem. Ndax Yàlla lum ne defee def leen, loolu lum santaane la, lum ne bàyyi leen lum tere la. Te santaane bi Yàlla def rekk la laaj, waaye ab tereem bàyyi la laaj. Kon kuy def lu Yàlla tere, ku koy def yaa ngi mooy Yàlla. Kon dëgg-dëgg dëkkandoo bi lor dëkkandoom, ni Abdullah ibn Mas'ud wax, ma ngay mooy Yàlla ci ay dëkkandoom. Waaye nag ay dëkkandoom buñ ko topp, buñ ko topp, nu ñuy def? Nañ jaamu Yàlla ci moom. Jaamu Yàlla ci moom mooy di ko jéggal, bañ koo topp, bañ ko di ko fay li mu leen di lebal, waaye ñu di ko won jikko yu ab jullit, di ko won ku baax naka la war a mel. Kon ñaari mbir a ngi noonu loo xam ne ku ci nekk ak bind ba nga ci bëgg a jël.
Al ilmu wal amalu jawharaani.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kon noonu rekk la demee, aqi dëkkandoo noonu la amee solo, noonu la ko lislaam fullaale. Gannaaw bu ñu dégloo kàddu gu am solo googu, bu ñu demee ba 5 waxtu jot, incha allahu, képp ku bëgg bokk ci émission bi da nga mën a dugg jaare ci numéro bi ngeen miin, 88 628 13 37. Incha allahu ci kanam tuuti ku bëgg a dugg mën ngaa jaare ci numéro boobu, mën ngeen koo teel a jël, 88 628 13 37. Kon rafetal gi nit kiy def ci ay dëkkandoom dañ koy dugal ci buntu jaamu Yàlla, noonu mag mu baax moom mu waxoon muy Abdullah ibn Mas'ud. Waaye ñaawal gi nit kiy def ay dëkkandoom dañ koy dugal ba tey ci mooy Yàlla yi, comme geneen mooy Yàlla gum mën a doon. Ndax Yàlla ba muy sant nit ki mu rafetal ay dëkkandoom, booba ihsaan la jëfandikoo woon, ihsaan la jëfandikoo woon. Kon kuy rafetal yaa ngi topp Yàlla, yaa ngi jaamu Yàlla, waaye kuy ñaawal yaa ngi mooy Yàlla, yaa ngi mooy Yàlla. Kon li gën mooy di rafetal tey bañ di ñaawal. Bu la Yàlla nattoo ci kuy ñaawal it, nga bañ koo topp ci ñaawalam googu, waaye di jaamu Yàlla ci moom, di jaamu Yàlla ci moom. Ndax kat bul fàtte ne jéggale moo gënal Yàlla. Fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala llahi. Loolu alxuraan la. Yàlla nee na fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala llahi. Képp ku ñu tooñ nga bañ a fayyu, jéggale, rafetal, sab yool Yàlla moo koy méngoo, du la boole kenn, moo lay fayal boppam.
Moo lay fayal boppam. Ba tey ci ñàkk gu dëkkandoo buy lore ñàkk na ko solo, bokk na ci gaafi kër. Gaaf ci lislaam, yonent bi nee na gaaf am na ci ñetti mbir. Gaaf yonent bi nee na am na ci jigéen, am na ci waruwaay, waaye am na ci daaba. Maanaam am na ci jigéen, am na ci kër, waaye am na ci waruwaay muy daaba. Muy daaba. Mu ne barkeb jigéen, barke mooy safaanu gaaf, maanaam barke mooy lépp lu baax, gaaf mooy la ca ñaaw, la ca bon, la ca aay. Waaye nee na li baax ci jigéen ji mooy can gu woyof, nga xam ne bañ koy mayee dañoo woyofal can ga. La ca tege lépp ba nañu jébbale ndaw sa jëkkëram, ba nañ ko joxe mu sëyi, lépp ñu jàpp ndalal ko. Mooy lim de, yonte mooy lim. Nee na barkeb jigéen, maa ngi jéggulu, barkeb jigéen mooy woyofu can ga ak jàppandi sëy ba ak rafetuk sëyin wa. Maanaam sëyin wa mooy na muy nekk ci kër ga ba mu demee, ba mu sëyee. Sëy ba nag yombuk sëy ba mooy bañ ko ko mayee la ca topp ba kere ñu ko koy jébbal, lépp ñu yombal ko. Waaye moom ndaw si bu demee ba ca kër ga mu nekk fa nekkin wu rafet. Yonent bi nee na jigéen ju mel nii amul gaaf, barke rekk la am. Bu fekkee can nga yombal nañ ko la ca. Waaw, sëñ Ablaye, bisimilah. Allo. Waaw, bisimilah. Waaw, bisimilah. Asalaamaaleykum. Waaw, ñu ngi lay dégg. Moom daa mel ni déggante wuñu de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na barkeb jigéen mooy can gu woyof ak la ca topp lépp ñu jàpp ndalal la ko, waaye ba mu ñëwee ci kër gi mu nekk fa nekkin wu rafet, di rafetal te bañ di ñaawal. Ki nga xam ne nag ak canam dafa seeroon, la ca topp lépp ñu jafeelal ko jëkkër ji kañ ko may, ba mu demee ba ca kër gi it moom ndaw sa mu nekk fa di ñaawal, wane ak xamadeek ak ñàkki teggin. Yonent bi nee nag boobu jigéen de jigéen ju am gaaf gu ñaaw la. Kon loolu ci lislaam loolu mooy gaaf. Kon li ñuy wax gaaf ci aada, gaaf ci wolof, nga xam ne mën naa nekk ci ab cër, mën naa nekk ci bët, mën naa nekk ci tànk wala yooyu, loolu du gaaf ci lislaam. Loolu ab laago la te Yàlla moo koy teg nit, te mën naa nekk ak xéewal gu rëy ci borom. Nit ki bu amee gàllankoor ci bëtam wala ci beneen cër bu mën a doon, mën naa nekk xéewal gu rëy ci moom bu ko Yàlla dencal bu ëllëgee. Wolof di ko wax gaaf, waaye loolu du gaaf ci lislaam. Gaaf ci lislaam ci jigéen mooy can gu seer a seer ak it ngoro gu méttee métt ci borom, nga xam ne da ngaa jël la nga am lépp dem ca say mbokk ñu joxal la ñu am lépp, nga xam ne ba nga laataan jot ca sa soxna lu ne daj nga ko, ba mu ñëwee mu nekk fa bëgg nekk buur ci kër gi. Yonent bi nee na boobu jigéen mooy borom gaaf gu ñaaw gi. Waaye bu dee ci kër, nee na kër gu am barke, kër gu baax mooy kër gu yaatu te féex, ah, ña nga dëkkal di dëkkandoo yu baax, yu lewet, yu laabiir, yu nite. Gis nga, ah, nee na barkeb kër mooy kër goo xam ne dafa yaatu te féex, waaye ña la wër say dëkkandoo di dëkkandoo yu baax, yu nite, yu julliite, yu rafet jikko. Loolu ba tey mooy gaaf ci kër. Kon gaaf ci kër niñ ko waxe ci aada ba wuute na lool ndekete ak lii gaaf ci kër ci dina lislaam. Dina lislaam kër gu am gaaf mooy kër gu xat, nga xam ne kenn mënu faa féex, kenn mënu faa nekk nekkin wu baax. Waaye dëkkandoo yëla wër it di dëkkandoo yu yewwoo di dëkkandoo yu nitoo di dëkkandoo yu ñàkk diine. Googu kër xamal ne kër gu am gaaf la, kër gu am gaaf la. Loolu waxe yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Te yonente bi Yàlla nee na lu mu wax maa ko ko wax loo, moom du waxe ba kanam.
Bu dee daaba nag, moom sallallahu alayhi wasallam nee na gaaf ci daaba. Bu daan wax daaba bu njëkk nag, lu jiitu watay am daaba, léegi lépp lu ñu war ci la bokk, waaye bu njëkk ak jur rek la doon doon. Moo tax mu ne mooy jur goo xam ne dañ koo tàggat ba sonn, waaye tënaa mokk. Boo ko waree muy daw di la daane, di matte, di lore daal, di lore, nga xam ne daal lépp lu mën a lore da koy def. Nee na jooju daaba, daaba ju am gaaf la, daaba joo xam ne du mokk, du yaru, du dal, la nga ko def loo du ko def na nga ko bëgge. Yonente bi nee na boobu daaba, boobu fas, fas la wu am gaaf. Waaye li ñuy wax gaaf ci aada, bu dee ci fas wala muy ci kër wala muy ci jigéen, ndekete yooyu yi fi aada rekk la. Waaye aada, waaye gaaf ci yooyu wuute na lool ak ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam leerale, te loolu la ñuy jàpp ñun jullit, loolu lañ war a jàpp, loolu lañ war a jàpp. Kon li nga xam ne moom la diine santaane ci jullit bi mooy sa dëkkandoo, deel rafetal jëm ci moom, deel rafetal jëm ci moom. Keneen a ngi koo xam ne Yàlla da koo nattoo dëkkandoo boo xam ne moom de du rafetal, day ñaawal. Waaye kooku diine nee na la gannaaw dafa tànn di mooy Yàlla ci yow, yow tànnal di jaamu Yàlla ci moom. Kon diine santaane wut ngay def lu ñaaw, waaye santaane wut ku la ko def nga di ko ko delloo. Daa bëgg ngay jéggale, daa bëgg ngay jàngale jikko yu baax. Ndax yonente bi loolu la ko Yàlla yónnee, dañ ko yónni ngir mu mottali jikko yi, ngir mu complété jikko yi nga xam ne xawoon naa doye di, xawoon naa manqué ci jullit yi, ci jaamu Yàlla yi, mu ñëw complété ko. Kon jullit bi dafa war a wone fu mu nekk bon exemple, muy ab royukaay bu baax ci jikko yu rafet. Nay watandi ko tooñ, waaye nay jéggal ña ko tooñ, nay jéggal, nay jéggale, waaye nay watandi ko tooñ. Àq yi nga xam ne nag moo lay dal ci lor yooyu lor say dëkkandoo, maa ngi jëm ci ki nga xam ne nekkoon na ci weneen melokaan, waaye ngir ak ñàkk xam. Moom yaakaar na ne ku la nuyuwut bul ko nuyu, ku la faalewut bu ko faale, waaye ñàkk a xam moo taxoon mu di ko def. Kooku bu demee ba xam, na jàpp ne la ko waroon ci ay xaq war na koo jéggulu, ndax Yàlla dafa bëgg kuy jéggulu. Yàlla ni mu bañ a tooñ, ni mu bañ a ku tooñ, waaye noonu la ko lay amee loolu lu ko neex ci ki nga xam ne am na ay rëcc-rëcc bay tooñ, waaye bu yëgee ne lii kat jaaduwut, na wàññi ko am woyof ak na Yàlla, ah, tooñ naa de, waaye maa ngi jéggulu. Moom itam Yàlla àdduna ci Alquran ay yoon di ñaaxe pour ñu jéggulu àq yi nga xam ne dale nañu ci suñuy dëkkandoo. Wax na ci suuratu Muhammad laaya 19, wastaxfir li zambika, wastaxfir li zambika, del jéggulu say bàkkaar. Àq yi ngay am ci say dëkkandoo ay bàkkaar la. Bàkkaar bu ñu ko waxee dafa yaatu, mooy jëf yu ñaaw yi ngay def, jëf yu bon yi la nga cay jële ci ay xàq, loolu la ñuy wax bàkkaar. Yàlla nee na dee leen ko jéggulu. Dafa mel ni derum nit daa mel ni ab yére. Yére léeg-léeg day am poussière, ñu di ko yëlëb, day dem ba ci tilim, ñu war koo xooj ci ndox fóot ko. Noonu la jéggulu yem, mooy raxas sa baatin. Fóot ak yëlëb ak fomp mooy raxas saayiri nit ki, waaye baatinam jéggulu moo koy setal. Yàlla nee na jéggulul sa bàkkaar ca suratu Muhammad laaya 19. Waaye wax na ci suratu Nisaa laaya 106, wastaxfirillaha, wastaxfirillaha, inna Allaha kaana gafuran rahima. Jéggulul Yàlla, ndax Yàlla kat dafa nekk ab jéggalaakoon, dafa nekk it ku bari yërmande. Comme sëñ Abdoulaye Cissé, ku ñëw mën nga koo bàyyi mu dugg ci antenne bi, ñu bokk ak mbokk yi li des ci émission bi, ndax 5 waxtu jot na. Numéro bi mooy 88 628 13 37, 88 628 13 37. Àq yi nga xam ne amee nga ko ci ay jëf yu ñaaw yoo xam ne ñàkk xam moo la ko yóbbee woon, mën nga koo jéggulu. Yàlla nee na ñu koy jéggulu, ndax moom lu bàkkaar rëy rëy rëy, lu bàkkaar rëy rëy rëy, du dara ci moom, mën na la koo jéggal àq yam ca am yépp.
Mu jéggal la ko ci saasi. La ca des nag di ay tooñaange àq keneen nag, nga fexe ba yoon wa nga war a jaar pour mucc ca, nga mucc ci. Loolu téere fiq yi ñu ngi koy jàngale. Waxaat na feneen ne ci surat Nisaa laay 110: wa man yaamal suu'an aw yazlim nafsahu summa yastaghfirillaha yajidillaha xafuran rahima. Ku def sa wune wàng, ku toggoo bàkkaar, ku def lu ñaaw, dugg sa néegu ana man xool rus, daal di jéggulu Yàlla. Lu bàkkaar ba rëy rëy da nga fekk Yàlla muy ku jéggale, muy ku bari yërmande. Waxoon naa ne Yàlla bàkkaar du rëy ci moom, bàkkaar du rëy ci moom. Waxaat na suratul Anfaal laaya 13: wa ma kaana laahu li yuadibahum wa anta fihim wa ma kaana laahu muadibahum wa hum yastaxfiruun. Laaya Anfaal, suratul Anfaal laaya 13. Loolu mooy lan? Yàlla nee na yow yonente bi, feeg yaa ngi ci seen biir di leen wax li ma bëgg ak li ma bañ, ñu lay déglu te lay toppandoo, duma wàcc mukk mbugal ci seen kaw. Feeg yaa ngi leen di jàngal ñuy nangoo jàng, di leen digle, di leen digal ñuy nangoo dégg, di leen tere ñuy nangoo bàyyi, waaye nga di leen jéggulul, duma wàcc ak mbugal ci ñoom. Yonente bi nag ñaari nekkin la am: nekku jëmmam ci ñun, te loolu jóge na fi ndax ma nga bar sax, waaye nekkuk am njàngaleem ci suñ biir muy Alxuraan. Alxuraan a ngi fi, ay xadiisam a ngi fi. Toujours nga dégg ñu naan la yonente bi nee na, yonente bi nee na, yonente bi nee na. Lu ñu la yonente bi nee na, boo ko déggee di ko jëfe, yow pour yow yonente bi mi ngi fi. Yàlla nee na feeg yonente baa ngi fi di leen wax ngeen di nangoo dégg, duma leen bugal. Waaye bu fi jógee wala ngeen bàyyi njàngaleem, fàtte ko, sàggane ko, gannaawal ko, lu ne mën na leen a dal. Ah, am na ñoo xam ne, am na boroom xam-xam yoo xam ne catastrophe naturelle yu di am, na di ndox, nay daay yooyu tàkk yoo xam ne jumtukaay lu mu bari ba du ca man dara, nay ay feebar yu kenn xamut, yooyu yépp am na ñoo xam ne ni ñu ko expliquer mooy Yàlla yu bari yi ak bakkan bi nga xam ne léegi ñi ëpp ci nit ñi dañ koo topp. Te ñooñu kenn duma leen a déet, ndax am na ci Alxuraan aaya yu bari yoo xam ne Yàlla mi ngi tëkku nit ñi ci topp bakkan, waaye mi ngi tëkku nit ñi ci topp seytaane. Te masha allahu may Yàlla yi léegi gën naa bari, ndax mboolem yu bon yi nga xam ne dañ ko tere ci Alxuraan, muy naan sàngara, muy njaala, muy rey nit, léegi dafa yomb, dafa bari, dafa tasaaro. Te it lu ci nekk barab ya nga ko gënoon a xame ak nit ña nga ko miine woon, léegi daanaka amatul limite, léegi fépp la nekk, léegi ñëpp a koy def, muy njaalo, muy mooy xeeti mooy Yàlla yëpp. Loolu nag kuy tiit ku ne war nga cee tiit. Kuy tiit war nga cee tiit. Jéggulu masha Allah, loolu moo tax nit Yàlla yi léeg-léeg ñu koy santaane ndax ñu mucc ci merum sunu borom, wala yas billah. Waxaat na feneen moom sunu borom ci suuratu Ali Imran laaye 135, nee na walladina ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum dakaru llaha fastaxfaru li dunubihim wa man yaxfiru dunuba illa allah walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamun. Ba tey mi ngi wone ne Yàlla ak njëggalam xajoo na lu ne, xajoo na ku ne, amul limite. Te it nag lu ko yomb la pour mu joxe ko. Moom nangul rek ne yaa def lii, rëcc la wala da ngaa juum, yaa ngi koy jéggulu, dutu ko defaat, mu daal lay jéggal. Lu bàkkaar rëy rëy du dara ci Yàlla. Nee na su fekkee da ngaa def, dañoo def ñoom jaam ñi aw ñaawteef wala ñu tooñ seen bopp, fàttali ko Yàlla, daal di jéggulu seeni bàkkaar. Mu tekke ne waaw, kan moo fi jéggalee bàkkaar ku mooy Yàlla? Mu daal di ñëwaat ne teyit waaye la ñuy jéggulu dañ koy nangoo bàyyi, dañuy rëccu def ga, waaye dañuy dogo ci bañ caa dellu. Loolu rek la Yàlla bëgg. Bàkkaar bi ngay jéggulu daal, rëccul def ga, buddeeku ca saasa, dogul ne dootoo ca dellu. Lu bàkkaar rëy rëy buy dajee Yàlla jéggal na la wàllam. Mu def nag mazalim yi, muy àq yi ci beneen doomu aadama am. Bu dee àqu alal da nga koy joxe, da nga koy jël niñ ko waxee ci téere yi, dem jox ko seeni boroom bu ñu fa nekkee, bu ñu fa nekkul ñu leen di donn ba fa masala ma jeexe. Aaya yooyu nga xam ne yépp Day digle, day ñaaxe ci jéggulu ay bàkkaar. Salaay sallam teg na ci moom itam ay kàddoom pour gën ñu gën a dégg ay, pour ñu gën a jox istixfaar gëdd gi mu am. Moom ku toll ni yonente bi, ku toll ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku dem ba Yàlla ne la loo defate neex na ma, ku toll ni Yàlla ne la loo defate neex na ma, danaa la jàppale ba ñépp xam ne jàppale naa la. Loolu la wax yonente bi. Ah, inna fatahna laka fathan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zambika wa ma taaxara. Loolu dong lay firi. Yàlla dafa wax yonente bi ne ko ah, danaa la jàppale ba ñépp xam ne jàppale naa la, loo defati neex na ma. Maanaam da koo boyal gannaaw bu mu ko yaree, jàngal ko, dindi ci moom li mu war a dindi, def ci moom la mu bëgg, da koo boyal ne ko nag yow mënatoo def lu dul lu baax. Ah, yonente bi noonu mu mel lépp téewut, nee na bis bu set lu mu xat xat xat, lu mu xat xat xat, dana jéggulu Yàlla lu ma 100 yoon. Bis bu set dana jéggulu Yàlla lu ma 100 yoon. Ak noonu mu mel ak wàccuwaay bi ko Yàlla jox, gannaaw moom mooy def loolu. Koo xam ne tàggaloowut akuk aadama yi yëtoom, di bëgg lu neex, di bañ lu naqari, di bëgg lu yomb, di bañ lu sonn ak lu diis ak lu metti. Rawatina ku mel noonu yi nga xam ne moom la bàkkaar di yomb, moom la ay àq di yomb. Gannaaw sallallahu alayhi wasallam mooy jéggulu moom bis bu set 100 yoon ba noppi di ko biral, nee na amul benn yitte bu mën a am bu ko teree wax astaghfirullah alazim 100 yoon bis bu nekk. Ibnu Abbas di kenn ci mag ñi, di kenn ci mag ñi, mag ñi nekkoon ak yonente bi salawatullahi wasalaamu alayhi, nee na ku saxoo jéggulu Yàlla, ku saxoo jéggulu Yàlla, Yàlla dana la génn ci bépp xat-xat. Ku saxoo istixfaar, ku saxoo jéggulu Yàlla, Yàlla dana la génn ci bépp xat-xat. Waaw, bépp xat-xat Yàlla dana la ci génne. Kon bépp xat-xat kon istixfaar moo ciy génne nit. Bu ngeen seetloo kilifa yi diine yi, boppi mbooloo yi, léegi-léegi ñu jàng luy kaamil, léegi-léegi ñu def lu ay dog, léegi-léegi ñu génne lu ay sarax. Loolu képp koo xam ne jàmmi jaami Yàlla yi ñor na la, képp koo xam ne jàmmi nit ñi ñor na la, yooyu da nga ko fonk. Di jàngalu alquran, di def lu ay dog, waaye di génne lu ay sarax. Yii buñ ci ñëwoon benn par benn, danañ xam ne ñett yooyu bu ci nekk mën naa génn nit ci ay jafe-jafe, mën naa jëñ ay balaa, waaye mën naa génn ay naqari xol yu ne ci nit. Kon masha allahu, loolu neex naa waxe lool Tuuba, ndax miin nañ kilifa yi di jàng luy kaamil, miin nañ it ñuy def lu ay dog, miin nañ it ñuy génne lu ay sarax.
Mbokk yi, mën ngeen a bokk ci émission bi bu ngeen wootee ci 88 628 13 37, 88 628 13 37, ngir ngeen jokkoo ak Serigne Mbacke Mohamed Deme.
Waxoon naa léegi Ibnu Abbas mu bokk ci mag yi, mag ñi nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye keneen ak ni muy Ibnu Mas'ud, ñoom ñépp ay mag lañu yu nekkoon ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La ñuy wax lépp ci moom lañ ko dégg. Xadis yi nga dégg ñu koy nettali ñépp, ñooñu mag ñooñi ñoonu ko mokkalal, di ñu ko jox, di ko joxlante ba mu agsi fi ñun. Ñoom it ñoo sàmmoon alquran bañ mën cee jot. Abdullah ibn Mas'ud nee na dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ku taqoo astaghfirullah alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi, nee na ku taqoo ak baat yooyu danañ la jéggal sa bàkkaar yépp yépp yépp, doonte da ngaa bàkkaaru ba feesal asamaan ak suuf ci bàkkaar. Boo tuubee rëccu dogu ci bañ a defaat benn bàkkaar ba noppi taqoo ak baat yii muy astaghfirullah alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Abdullah ibn Mas'ud nee na Sa bàkkaar yépp yépp Yàlla dana la ko jéggal ba mel ni mësutoo def benn bàkkaar. Yooyu baat lan lay firi? Mooy astaghfirullah alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Maa ngi jéggulu Yàlla mi nga xam ne benn buur amul bu ñuy jaamu, bu ñu war a jaam bu dul moom. Yàlla muy dund te du dee, Yàlla mi fi nekk te du fi jóge, moom laay jéggulu te di ko tuubal. Loolu la baat yooyu di firi. Astaghfirullah alazim, astaghfirullah alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayyum wa atubu ilayhi. Abdullahi ibn Mas'ud nee na ku taqoog baat yi, lu say bàkkaar bari bari, Yàlla dana la teggil bàkkaar yooyu, faxasal la ko ba mel ni mësoo def dara. Loolu lu am solo la. Ah, loolu moo tax sallallahu alayhi wa sallam fonk istixfaar. Ah, te teewut cër bi mu am ci Yàlla ak loolu ko Yàlla dig, mu wóor ko ne Yàlla lu mu wax mën na ko, waaye terewut mu xam ne aw yiw du doy. Nee na lu mu xat-xat, bis bu set dana wax moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam astaghfirullah alazim 100 yoon, lu mu xat-xat 100 yoon. Kon ab doga ngi noonu boo xam ne koo xam ne yow wóolu woo sa bopp, loo wóolu wóolu sa bopp sax waroo mënoo àgg fenn yonente bi, te moom dana ko def bis bu set 100 yoon. Kon yow loo baax baax, loo am am ak jagle, istixfaar masha allahu, yonente bi fonkoon na ko, mag ñi fonkoon nañ ko lool. Yépp a baax nag, yépp a baax. Wax naa fi astaghfirullah alazim. Ah, yonente bi muy wax naan bis bu set dana jégglu Yàlla 100 yoon, waxul nu mu koy waxee, jégglu Yàlla rek la wax. Astaghfirullah alazim rek boo ko waxee doy na, maa ngi jégglu Yàlla mu màgg mi, loolu rek doy na. Yàlla xam na la nga def, say bàkkaar Yàlla ma nga tiim, ma ngi ko tiim ci fooy, xam na yépp. Boo nee astaghfirullah alazim, Yàlla xam na, doy na. Waaye nag boo ci tegee nag baat yi nga xam ne Abdullah ibn Mas'ud moo ko wax, mu gën a tee am solo. Astaghfirullah alazim, astaghfirullah alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Waaye ay baata ngi yoo xam ne Saddaad Ibnu Aws moom itam ci mag ñi la, ci ab saxaab yu la, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen ko jàngal, nee na leen baat yii mooy baat yi gën ci yuñ mën a jéggloo Yàlla. Kon nag baat yaa ngi noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na baat yum joxe, nee na baat yi noo mën a jéggloo Yàlla nga waxe woon ko nii moo ko gënoon. Moo istixfaar gii ngeen di faral di dégg ñu koy ubbee jataay bi. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Loolu baat la yoo xam ne masha Allah boo ko waxee Yàlla dana xam ne yow mii li ngay wax nekk na ci yow. Ndax boo nee Yàlla, yow Yàlla, yow de yaay sa borom, baat yi loolu lay firi, yow Yàlla, yow yaay sa borom, benn buur amul bu la moy, yaa ma bind, man sab jaam dong laa, te li ngay santaane xam naa ko waaye mënuma ci dara, damay jéem rek, damay jéem rek, maa ngi def nag li ma man, waaye maa ngi musulu ci ayu sama moy Yàlla gi yi may def te du noonu, maa ngi musulu ay woowu, maa ngi nangu ne lu ma defit ci njuumte la ak ci ñàkk solo, waaye defuma ko ngir yab la, defuma ko ngir teg sama bopp fenn fu ma ko wër teg. Maa ngi nangu bàkkaar yi may toggoo, waaye maa ngi la ci yaakaar nga jéggal ma, ndax amu ci kenn ku ma ci yaakaar ku la mooy illa ant. Ah, loolu nit lu mu dëgër dëgër, lu mu bëgg-bëgg alalam, am na noo xam ne boo ko ñaanee, am na foo xam ne boo ko fa jaaree mu jox la mu am. Yàlla it noonu la mel. Baat yii yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moo gën ci baat yu ñu mën a jéggaloo Yàlla. Boo demee ci xasida googu Sëñ Tuubaa bind muy taxmiis juróom juróom yooyu, ba xasida ga jeexee indi nañ ca istixfaar gi. Kon mooy sayyidul istixfaar lañ ko tudde, sayyidul istixfaar. Sayyidu mooy ab sang. Ne yonente bi ne baat yu nit mën a jéggaloo Yàlla, baat yi moo ko gën. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa jël ko ba mu bindee taxmiisam bopp ba noppi mu def istixfaar gi ci bul ca fañ koy tëje, nga xam ne boo jàngee ba noppi istixfaar gi ngay mujj jàng ca xasida googa.
Kon istixfaar googu, macha allahu, istixfaar gu am solo la. Ñu ubbee, maanaam ñu tëje sunu kàddu ci am solo gu ak ci ñàkk solo gu ay àq am, ñàkk na ko solo ci nit, àq yi nit ki mën a toggoo. Jaamu Yàlla ngi boo xam ne yaayam dafa génnoon àdduna, mu bind ab leetar sëriñam di ko ko yëgal. Ba sëriñ bi jotee ci leetar bi, leetar ba nga xam ne leetaru tàgge rekk lañ ko mën a tudde, sëriñ bi bind leetar di ko tontu ne ko nag leetar bi nga ma bindoon di ma ci tàgge sa yaay de jot naa ci. Sëriñ boobu ñu bindoon leetar, taalibe bi bindoon ko leetar di ko tàggee yaayam, sëriñ boobu mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Taalibe boobu mooy Amadou Xureja, moom mu ngeen dégg, moom mu ngeen xam, te ay sëtam yu am solo yu am jom, masha Allah, bari lool ci dëkk bi, bari ci réew mi. Leetar bi Sëñ Tuubaa bi tontu woon kooku ko doon tàgge yaayam, nañ ko jàng ba mu jeex, ñu ñëw ci firi maanaam leetar bi, ñu gis àq yooyu yi mën a toppe ci jëflante bi ni ko Sëñ Tuubaa fàttalee mbokk moom. Leetar bi moo nekk nii. Inna waliyallah, bismillahi rahmani rahim. Salli allahumma sallim ala nabiyika alkarim. Alhamdulillahi alhayyi allati la yamuut, alqadim albaaxi almulki, summa salaatuhu ala sayidina Muhammadin aljaali shakki wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum fi isalati al-ifk. Amma ba'du, fa minni ilayka salaamun taamun wa ikraamun aamun, mujibuhu i'laamuka anna na'yaka ummaka lana muballaghun ilayna, fa alayna wa alayha rahmatul aziz al-ghaffar. Falyawma lam yabqa illa ad-du'a laha wat-tasadduq anha ma dumta hayya, wal isti'daadu li haadimi al-lazzaati bi tawbatin nasuuhin bi an taxruja min kulli madmuumin shar'an walaw mamduuhan tab'an ila kulli mamduuhin shar'an walaw madmuuman tab'an. Wa'lam bi anna alladi gaaba bi ummika xatta lam taraha sayaxiibu bika xatta la yaraaka ahluka. Wa'lam anna malaka almawti laa yarudduhu kasratu aljiyaadi walmadaafici wal utub. Fatadakkar jiyaada axiika silmaxa Jóob wa jiyaada ibni uxtihi Samba Lawbe wa madaafiahum, hal xaalat baynahuma wa bayna malaki almawti? Wa tadakkar juyuusha ajdaadika wa aabaa'ika wa man qablahum, fa jaddidi tawbata bi raddi almazaalimi wa bil istixfaari. Fa in kaanat alayka duyuunun faltaqdiha, id laa xiilata fiima baynaka wa bayna alxalqi illa alqadaa wal istixlaalu. Wa amma ma kaana baynaka wa bayna Allahi fa yaxfiruhu bittawbati. Fa ajjil fakka raqabatika min xuquuqi almuslimin qabla an yaatiyaka alyaqin. Waalam bi annaka laa yugniika inda rabbika illa ma amiltahu li wajhi alkarim. Hada huwa alxaqu alladi laa xubaara alayhi, fa in amilta bihi falhamdulillahi rabbil alamin, wa illa fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Qaalahu annaasixu laka afqaru alfuqaraa ila mawlaahu algani bih an kulli ma siwaahu, Ahmadu bnu Muhammad almbakki, aamalahu llahu taala bi lutfihi aljali wassalaam. Ya subhanallah. Leetar bi nee naa Amadou Xureja moo ko bindoon Sëñ Tuubaa di ko tàggee yaayam ba mu génnee àdduna. Sëñ Tuubaa bind ko leetar bi di ko tontu gannaaw bu mu santee Yàlla, julli ci Yonent bi, da ko ne gannaaw loolu leetar bi nga ma bindoon bi ma ci tàggee sa yaay jot naa ci. Li ci des nag mooy ñu ñaanal ko ak njéggal ci Yàlla, ñaanal ko ci Yàlla ak njéggal, te it di ko saraxe, di ko yéene yool bi, di maanaam di ko saraxeel, di ko ko yéene feeg yaa ngi dund. Maanaam li ko desee ci yaayam la koy wax ne ko li ci des mooy nga di ko ñaanal tey saraxe, di ko yéene yool ba feeg yaa ngi dund. Te nag yow ci sa bopp Nga waajal lii màbb bànneex yi. Noo koy waajale? Hein? Bànneex yi li koy màbb mooy dee. Mu ne ko nga waajal ko, yow na nga waajal dee, nga waajal ko ci tuub gu sell. Noo koy waajale ci tuub gu sell? Da ngay génn ci lépp loo xam ne sariya da koo tere, doonte sa bakkan da koo bëgg, waaye nga dugg ci lépp lu sariya digle, doonte sa bakkan da koo bañ. Te nga xam ne li fi jële sa yaay ba gisatoo ko du la fi ba, dana la fi jële ba sa waa kër dootuñ la gis. Xamal ne malaaka mi nga xam ne moom la Yàlla yebal ci jaam ñi muy jëli ruu yi, ay ngànnaay yu bari, ay jaam yu bari, ay garde corps yu bari mënul ci moom dara. Du ñu ko gis, ak xetam sax du leen xeeñ bañ koy jéem a gàllankoor. Ku mu soxla foo mën a nekk la lay fekk, jëfandiku ci yow, dem te kenn du ko yëg. Fàttalikul sa mbokk Silmaxa Jóob ak naaru góor ya sa doomi mbokk ma amoon Sàmba Lawbe, ak seeni kënu ya, ak seen ngànnaay ya, ak seen jaam ya, ak seen tata ya. Waaw, ndax ba leen malaakam dee soxla, yooya ñu amoon ci ay arma ki soldaar ak i jaam, ndax dox nañ diggante seen jëmm yooyu ak malaakam ndeema? Te na nga gaawal nga yeesal sa tuub. Noo koy yeesale? Ci nga delloo tooñaange yi, waaye nga jéggulu Yàlla. Delloo tooñaange yi mooy wàcc àq yi ci ñi ci des, jéggulu Yàlla mooy tax Yàlla baal la wàllam. Mu ne ko su fekkee am nga ay bor, gaawal nga fay, ndax benn pexe amut diggante nit ak moroomam ci ab bor bu dul mu fay ko. Waaye nag àq ji dox sa diggante ak Yàlla moom, saa soo ko jéggaloo Yàlla mu jéggal la ko. Te nga gaaw nga yewi sa bopp, maanaam nga libéré sa bopp ci àqi jullit yi bala laa dee dikkal. Te nga xam ne boo demee ci Yàlla dara du la fa jariñ lu dul li nga def sa bopp ngir Yàlla. Jaamu Yàlla yi nga def te Yàlla rekk tax, loola dong moo la fa mën a jariñ. Déggal ni mu ko fàttalee dee, déggal ni mu ko fàttalee li ko war ci waajuram woowu dëddu, waaye déggal ni mu ko fàttalee li ko war ci moroomi jaamam yi muy dundandool, déggal ni mu ko waare ci mbokkam yi mu amoon tañ nekk boroomi sañ-sañ te mujj ñépp mujj dem barsax. Taxawaay bii masha Allah mooy taxawaay bi nga xam ne yëgoon na ne moo ko war digganteem ak kii. Kon taxawaay bi taxawaay bu am solo la bu mat di fàttali. Mu ne ko na nga xam ne lii ma la wax nag mooy dëgg gi nga xam ne kenn amu ci sikki sàkk. Boo ko jëfee danañ bokk sant Yàlla bu ëllëgee, boo defee leneen nag danañ bokk dem ci Yàlla mu àtte ñu. Daa da ci def nag adresse am boobu mu baaxoo def, adresse boo xam ne da ci wàcce boppam, suufeel ci boppam, def boppam ab jaamu Yàlla kese. Xaalahu annaasihu laka afqaru alfuqara ila mawlaahu alxani bihi an kulli ma siwa Ahmad Ibnu Muhammad almakki aamalahu llahu taala bi lutfihi aljali radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakatihi. Kon sëñ Allah ji masha allahu istixfaar noonu la demee. Moom dong moo mën a musal ay àq, moo ma sa musal nit ki ci ay àq. Istixfaar jégglu Yàlla, waaye delloo la di ay tooñaange nga delloo ko seeni borom. Waaye moom dong moo mën a wàcce bàkkaar yi ci nit ki, moom dong moo mën a jële nit ñi ci jafe-jafe yu ñu nekk yóbbu leen ci yombal. Ndax Yàlla moom moomi xéewalam, ah ñépp lay xéewal, waaye nag ku bëgg mu tuur la ko faaw nga nangul ko, faaw nga nangul ko. Ku bëgg Yàlla tuur la xéewalam yi faaw nga nangul ko, di ko jaamu tey sellal jaamu ba. Loolu mooy li nga xam ne moo xajoon ci waxtu yi, di yeesalaat sunu nuyoo ak sunu siyaar ci ñépp. Suñu Alaaji, émission bi weesu nga xam da ngeen ko rediffusé woon, bi mu jeexee dafa am ko fi woote, Njawar Jang la tudd, dafay woote, defe na direct la bi ñu joxee numéro bi, ndekete dañ ko doon révisé. Gannaaw bi sax woo na ma, waaye ñu ngi koy nuyu, mi ngi Ndakaaru, masha Allahu, ku am pastif la te bëgg lu baax. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu dimbale ko te dimbale nu.
Waaye di gën a yeesal sunu siyaar ci ñi nga xam ne ñëpp dañuy déglu rajo bi, rawatina ñuy déglu seen émission al ilm wal amal. Di siyaare borom kër gi muy sëñ Cheikh Aliou, di ko dollee jaal mbokkam moomu sëñ Lamine, waaye di dollee siyaare sëñ Xaadim ka sunu waajur woowu soxna Ummi Mbàkke moom sëñ Aafe, di leen ñaanal ñoom ñëpp ak mbooleem wooy dawluy jullit yi fu ñu fi mën a nekk, sunu boroom tëbb leen ci yërmandeem ji nga xam ne dara du ko daj. Yàlla mën na loolu, Yàlla na ko def. Ki nekkoon ci waxukaay gi mooy seen mbokk Sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem, ci xarala gi sëñ Alaaji Siise. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
وجل جميع العاملين مغلبين، وجل جميع مغلبين الصائبين، وجل جميع الصائبين ناسين.